Bismillah fii niin ak daara yaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Asska TV, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziara, di leen ndokkeel bu baax a baax ci tànn gi ngeen tànn ñu waxtaanal leen ci aaxiru samaan bi, maanaam mujjug jamono ak balaa yi nga xam ne ñooy wàcc ak li nga xam ne moom la làmbool. Mu mel ne duñ guddal, dañuy wax ne addunya daarul balaa, maanaam jëmmi àdduna mooy kërug balaa. Sun borom subhaanahu wa taala moo def àdduna muy kërug nattu, waaye du kërug nooflaay, du kërug dal. Ndax nit ki saa soo xam ne nii mi ngi nekk ci jàmmam, moo xam kuy sàkku xam-xamam la, wala kuy sàkku alal la, wala ku am mbégte la, nee na yooyu yëpp day des ci nit ki, maanaam muy ay natt yoo xamante ne si nii suñu borom da ko teg. Su ko defee ginnaaw natt yooyu nag, maanaam ginnaaw mbégte yooyu nag, dana am leneen lu cay ñëwaat ci ginnaawam, mooy xéewal yi nga xam ne moom la suñu borom di ko xéewale. Muy xool nag ana ñi nga xam ne ñoo ko ci sant ak ñi nga xam ne ñoo koy weddi. Moo tax mu ne xaala hada min fadli rabbi liyabluwani a askuru am akfuru wa man dakara fa in rabbi xaniyun karim. Lii daal ci ngëneeli sama borom la, ngir mu nattuma ndax damay weddi wala damay sant. Képp koo xamante ne si ni sant na sun borom, ku doyloo la, maanaam ku bari la, waaye ku tedd la. Kon natiirub àdduna mooy àdduna kërug nattu la, maanaam sun borom da ci nattoo képp koo xam ne am na xel nag te xam loolu, da nga noppalu, da nga dal, ndax da nga xam ne mboolem li fa am rek sun borom da ko wàcce ci jaam ñi ngir nattoo leen ko, muy loo xamante ne si nii suñ ko muñee danañ ci yëkkati. Su ko defee nag sun borom dana teggi ab balaa, dana teggi ab balaa lu mel ne mu saafaral ko ko. Bokk na ci saafara yooyu nag bakkaar. Nit ki sun borom dana ko teg balaa ngir mu dindil ko ci ay bakkaar, man koo yéege, man koo baaxalal aw yoonam. Kon balaa bu wàccee ci ab jullit, jullit bi dafa war a xam ne loolu xéewaluk suñu borom la gu bàyyi ko ci moom ngir mu sant ko ci, daat koy muñ. Loolu jaamu Yàlla la goo xam ne da koy dimbali, day dimbali jullit bi ci mu yëkkatil ko balaa. Bokk na ci yi nga xam ne dafay yëkkati balaa mooy taqwallah, mooy ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Ragal Yàlla jaamu Yàlla goo xamante ne si nii dañ koo digal jullit bi. Suñu borom ragal Yàlla da koo def mooy sababu mbégte ginnaaw tartar, maanaam nit ki bu nekkee ci jaamu yàllam, suñu borom wàcc ci moom tartar, mu jaamu Yàlla ngir am mbégte moomee, maanaam ak wuññil ko ay njàqare ginnaaw bu nekkee ci ak xat. Ndax nee na ci alquran: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Képp ku ragal Yàlla, suñu borom dana ko defal ab génnuwaay. Maxraj moom yaatu na lool lool lool, moo xam ku nekk ci xat-xat la génn ca, moo xam ku nekkoon ci ay balaa la, suñu borom wuññil ko balaa yooyee. Kon suñu borom dana dañ ay balaa, dana wuññi ay njàqare ngir ragal Yàlla ak jaamam ñooñee. Bi ko ñoonteel mooy li Ibnul Xayim wax ne bokk na ci barkeb yi nga xam ne, maanaam yi nga xam ne dafa yëkkati balaa, maanaam barkeb ñaan. Ñaan bokk na ci saafara yi gën a am njariñ, te mooy sax li nga xam ne manis naa wax ne ñaan mooy noonu balaa, maanaam balaa moom lim gën a bañ mooy ñaan. Suñu borom dana ko ci yëkkatee, dana ko ci saafara, dana tax sax balaa bi du mën a wàcc moom ñaan. Dana ko yëkkati it ginnaaw bu wàccee, dana ko woyofalit ginnaaw bu wàccee, maanaam ginnaaw boo xam ne balaa bi am na ba noppi, ñaan dana tax Bu dañu it dana woyof na mu gënoon, na mu waroon a gën a métti daal, bañ a métti noonu. Juróomeel bi mooy bari ak jéggalu, ndax suñu borom wax na ni wa maa kaana allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa maa kaana allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun. Suñu borom day du leen mbugal mukk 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 te yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa ngi ci seen biir, waaye du leen mbugal it te fekk ñoom ñu ngi jéggalu. Kon foofu dañ fiy jàngate ñaari jàngat, muy am na gaa yu baax yoo xamante ne si nii sun borom dana leen rusi aw nit, dana leen rusi aw nit, waaye it bu loolu weesoo dana am nit ñoo xamante ne si nii seeni jéggalu Yàlla dana tax nag mu daal di leen di musal ci maanaam ay balaa yu mënoon a wàcc ci seen kaw wala mu woyofal ko ci ñoom. Comme istixfaar amaana la ci dalu mbugal ginnaaw boo xamante ne si nii fasu maanaam ay sabab yi ko war a taxam am lépp taxaw na ba noppi. Bokk na ci yooyu mooy julli, mooy yi yëkkati balaa. Julli ànd ko ragal Yàlla ak toroxlu, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkoon na julli ñi bu fekkoon ne masis naa maanaam jàpp jant bi wala ñu jàpp weer wi, mu ne leen gaaw leen jëm ci julli ngir Yàlla mën leen a wuññil li nga xam ne moom moo leen jot, ngir Yàlla mën leen a wuññil li nga xam ne moo leen jot. Moo xam loo xamante ne si ni jaam bi da koo sib lu jël lu daal julli mi, yonent bi ne ko gaaw leen dem julli ji, faf soxoo li salaat salloo fa salloo xataa yufarrija allahu ankum, gaaw leen dem julli ji ndax suñu borom wuññil leen li nga xam ne mu nekk ci yéen. Kon ñoom gis nga ne ñoom saxaaba yi gaa yi baax yooyu daanañ julli di jaamu Yàlla ngir suñu borom yëkkatil leen loo xamante ne si ni dafa aju woon ci seen kaw ci ay xeeti balaa. Bokk na ci yooyu it yi nga xam ne dafa yëkkati balaa mooy sarax. Sarax bokk na ci yi nga xam ne moo gën a mën a yëkkati balaa ci jullit bi. Ki ñu wax Ibnu Xayim wax na ne sarax dana yëkkati balaa ba ci ab kéefër, ba ci ab saay-saay, ab saay-saay wala bi yéefër, ku ci ne bu saraxee suñu borom dana ko dindil balaa boobee. Xam ngeen ne sarax li muy waral bari na. Léeg-léeg sax nga gis nit ku feebar ñu ne ko na nga saraxe gura wala na nga saraxe ganaar gu xonq wala gu weex, yooyu yëpp amul solo. La ci am solo rek mooy sarax ba, sarax ba moo saafara mbir ma, moo faj, moo yëkkati. Yonent bi alayhi salaatu salaam dénkoon na ne an maanaam ne wax ne jigéen ñi di leen saraxe, ndax ne li gën a bari ci waa sawara ay jigéen lañ. Kon dee leen saraxe ndax sarax soosee mën na leen fégal musiba mu gën a màgg te mooy mbugalum alaaxira. Comme gis nga ne jigéen ñi ñoo dàq saraxe, moo tax ma ne bari gu bari bari lu ñu saraxe nag moo tax moo leen di jañal musiba bi gën a mag te mooy mbugalum alaaxira moom nga xam ne day mel ni ñoom maase nañ ci wax ne bu ëllëgee ñoom ñuy ëpp foofee nga xam ne moom la ñuy wax muy sawara, wala iyaasu billah. Bokk na ci yooyu nag rafet njort ci ne lépp loo xam ne dal na nit ki ci ay xeeti balaa, nit ki bañ a doon ku ñaaw njort, bañ a wax ne suñu borom damaa bañ, bañ a naagu, la taqnatu min rahmatillah, bañ a naagu ci yërmande Yàlla, ndax Yàlla ku bari yërmande la ci ab jaamam. Lépp lu dal ab jaamam rek loolu moom la soob. Fii ne balaa yi képp koo xamante ne si dal na ci sa kaw, na nga gëm ne suñu borom la soob. Képp koo xam ne it dalu la, na nga gëm ne it da koo soob waaye dalu sa kaw. Kon loolu balaa boobu bu nit ki rafetee njort na jàpp ne ci xereñ suñu borom dafa am loo xam ne moom lay moom loolu lañ ñëw di ko def ci moom, te it moo koy dimbale ngir mu mën a des di dund. Ndax léeg-léeg nit ki suñu borom teg ko loo xamante ne si nii la ci gën a néew mooy loolee ko dal, nga xam ne ak dundam mënoon na caa dem bu yàgg, waaye ñu woyofal ko teg ko balaa boo xamante ne si nii balaa boobee moo ko fegal loolu. Kon ci xaqiiqa mooy jaam bi moom mi ngi wëlbatiku ci ànd ak Yàlla, mahiyatullahi ak ñeewantam ci waxtu wu nekk, ba ci waxtu tartar. Musa alayhi salaatu wasalaam, gis nga moom nitam wa bi nga xamee ne dem nañ Firawna topp leen, ñu dem ba ci géej gi te fekk ñoom ñu ngi ci kanamu Musa, Firawna maanaam ñu ngi ci kanamu Firawna, maanaam Firawna nekk seen gannaaw, ñu naagu lool ndax fiñ toll loolu ñu naan Maanaam caaxaan jeex na rek, ndax moom fi mu ne moom sóobu ci géej gi wala Moussa jàpp leen rek fi sës. Ñoom ñu daal di maase wax Moussa ne ko ah ñun de inna la mudrakoon, dan xal sa ne nañoo jot de, des nañu jot de. Waaye ci dayob dëgërloo Yàlla ak dayob rafet njort moo tax Moussa ne leen kallaa déedéet, inna ma'i rabbi sayahdin, suñ borom ànd naag man te dana ma gindi. Xam nga loolu lu ko gën a rëy amut. Waxtu wu toll noonu sa saw ñooñ daal di ñëw ci yow ne la li am tey am moom mooy dara mënut a nekk lu dul faatu, ndax mu Firawna danañ jot. Nga ne leen déedéet déedéet mënta ne duñu jot, ndax suñu borom ànd naag ñun, te comme suñu borom ànd naag ñun moom duñu mën a jot. Suñu borom ci yërmandeem daa di labal Firawna, daa di xettali Muusa, ndax foofu la dóore géej gi fan falaxa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim, géej gi daal di def ay waggam mu jaar ci daal di jàll moo ko mbooloom. Bi nga xamee ne Firawna ñëw na nag, Moussa daal di rocc aw yatam mu daal di lab. Moo tax Firawna daal di lab ca bis boobee, Moussa daal di mucc ca bis boobee. Kon loolu lu tuuti la woon ci lu bare bari. Ñu ñaan Yàlla nañu Yàlla teggil balaa yi, te teggil ko mboolem réewi islam yi, teggil ko mboolem réewi àddina bépp, ndax balaa moom baaxut fenn. Bu ngeen xoolee ni muy def ci économie bi, ni nga xam ne ni lay daanelee réew yi, loolu lépp xëy na nammeelu suñu borom la, waaye Yàlla na ko soppi ci balaa yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أبدا وزهت توسئة بالإبق يا الله أنت الأكيم الذي أبلغتني لسوى ما ساءني وما أو تسوء يا الله أنت الودود الذي خاد موادته لي سرمدا بريلا والقرب يا الله أنت المجيد الذي بان المجادة.